Abdou Nguer te wax dëgg Yàlla, bi mu déggee ne dañ koo convoqué moom ak ñaari taskatu xibaaru source, maanaam télé boobu.
La TV.
Source.
Source A TV.
Source A dafa am loo xam ne moom la waxoon. Mu ne yéene mooy gis ki nga xam ne moo di procureur.
Loolu la bëggoon.
Ah, loolu la bëggoon. Waaw, léegi yéene ba mat na. Loola yéene bi. Mu ne gendarme yi nga xam ne moom ngeen mooy bëgg naka déglool, ñooñu coono la. Xam naa ne dañ leen sant. Ki ma bëgg a gis mooy le procureur. Si je ne me trompe pas, fi ñu ko defeere, bu demee ku muy gisi ji, n'est-ce pas, c'est le procureur.
Waaye.
Léegi nag am na moment boo xam ne Abdou jàkkaarloog le procureur. Te dafa défier woon le procureur aussi.
Daf ko défier.
Par rapport si wax ji boo ko déggee, xeeb na ñëpp, procureur laa bëgg a jàkkaarloo, loolu la waxoon.
Ku nekkul dafa xam ne sooram procureur moo ko mën a décider.
Waaw, D'accord, waaye ak lu mu ci am ni muy koy déggee muy wax lam la wax mooy ñii ngeen ni ñii ay ñu ndaw leen ngeen ni yónni, man ki ma bëgg a gis mooy le procureur. Yéene mat na.
Waaye mat na moom.
Waaw, moo bëggoon gis procureur. Man de bëgguma koo gis.
Procureur de mooy bàyyi, waaye mooy mandat de dépôt yi.
Waaw kay, man nag bëgguma gis procureur, comme bëggoon naa gis procureur. Te procureur nag xam nañ léegi lan mooy liggéeyam. N'est-ce pas? Bu la procureur dégloo, ah, procureur bu la dégloo ba pare, am na nu mu mën a def ak yow.
Waaye.
Ah, procureur mooy xool ndax da ngay resté wala nooy def. Comme procureur la bëggoon gis, léegi jàkkaarloo na procureur. Beneen bi, dañ ne Abdou Nguer mooma ak ki nga xam ne moom moomoon page bi, mais ki moom page bi, est-ce que kooku ay image am moo fa nekk? Déedéet. Man mën naa créer compte tuddee ko Thioune Seul, jël ay vidéo Thioune di ko si dugal, mais lu muy jàngale mooy ca wàllum droit, lan mooy buñ la yóbboo ca parquet, article nangam lu mu wax, constitution nangam lu mu wax. Mais est-ce que tey loolu mën nañ cee toppee Thioune ca yoon ba daan ko ca? Non, parce que jàngale la. Waaye page bi ku ca ne Abdou Nguer, ban vidéo ban lañ ci njëkk a dugal? Il y a 6 jours la ñu am vidéo boo xam ne moom la ñu dugal, luñ ca bind ca vidéo bi te source a la woon, dañ ne décès de monsieur Badio Camara, président du Conseil constitutionnel, le peuple réclame une autopsie.
Le peuple.
Moom le peuple la bind, réclame une autopsie. Il y a 6 jours bi ñu créé compte, maanaam vidéo ba ci njëkk a dugg. Non.
Mooy compte bi.
Compte bi nga xam ne moom lañ
Est-ce que Abdou Nguer wax na dans la vidéo le peuple réclame une autopsie?
Donc léegi par rapport ak si dossier ba vidéo bi.
Ah.
Man li nga xam ne moom laa seetaan si émission bi. Dañuy def émission, def émission ba si jékki-jékki femme bi jot information ne jox ne jot nañ information que ki nga xam ne moo di le président bu Conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara dafa génn àdduna. Gars yi ne ndeysaan, gars yi ne ah, ñoom si boppam femme bi moo ne dee tàmbale naa bëri de. Abdou ne dee nag tàmbale naa bëri, mu tàmbalee lim ku mu lim Mamadou Moustapha Ba, ku mu lim Badio Camara, beneen waa ja ñu toogal mu ne sëriñ de, ah waaw, xalifu laay ni génn na àdduna, Sëriñ Moustapha Saliou génn àdduna. Ñoom ñu ne ko waxuma ñooñu. Kee moom kenn ki da ko généraliser, maanaam at bi tàng gub na, mais ñoom généraliser wu ñu, dafa am luñ ca teg ne foofu la wax ji nekkee. Mooy lan moo tax Mamadou Moustapha Ba, ginnaaw gi nga xam ne Ousmane Sonko ak ñamu dendal toog nañ def point de presse wax ci rapport cour des, maanaam rapport Cour des comptes falsifié chiffres yi ba ne Mamadou Moustapha Ba wax nag ñoom ci la ñu posé question ne lan moo tax jamono googu la génn àdduna. Ñu ne waat par rapport ak ba tey seeni moo lay utiliser, ñu ne ci biir vidéo bi lan moo tax au moment où Amadou Ba dugal loi bi nga xam ne dañuy interpréter mooy amnistie bi, ginnaaw gi nga xam ne voté nañ ko, majorité bi ne day dem ca Conseil constitutionnel, ñu ne lan moo tax jamono boobu La ki nga xam ne moo di président Conseil constitutionnel génn àdduna.
Mais bu dee cas boobu, lu tax arrêté wuñu les deux journalistes en même temps quoi?
Dans les normes, bon, yoon la, mais man damaa jàpp ne li ma lay wax nii, femme bi ak Abdou Nguer, ah d'accord, bu dee loolu la, xamaguñu, mais par rapport ak si li nga xam ne moom la ñuy wax, femme bi ak Abdou ñoo bokk Maanaam lii ñoo bokk angle de traitement.
Gis.
Suñu jargon.
Donc ñu war a subir le même sort.
Keneen ki dafa ñëw dugg ca moom, ay sëriñ lay wax, moom réew mi la ca boole, moom àdduna ñu ne ko yow li ngay wax ak ñun li ñuy wax wute na. Léegi ñoom boo leen déggee ñuy wax, waxuñu directement, am na lu ñu bëgg a def ci xelu nit yi. Pourquoi jamono boo xam ne ci wàllum politique am na dossier bu am ay kilifa génn àdduna, bu nekkee sax bu Modou Moustapha Ba, parce que mën nga wax ne ki yor yoon moo posé ne dee bi nga xam ne kii moom la dee naturelul, mën na accidenté, mën na def nangam ak nangam. Mais le cas de Badio Camara, boo leen ko ca boole au moment i bu mu génnee àdduna, neewoo leen yàlla na ko yàlla yërëm, xaale ko àjjana, mais si même moment turu ki ngeen si tudd mooy Ousmane, ndax dina ko baalu, ndax dina ko baalu. Am na loo xam ne moom la ñu bëggoon wax indirect, li ñu bëggoon wax jàlluñu ca, mais dañ ko bëggoon def ci xelu nit yi. Dafa am nag fu réew toll. Mooy jël di accuser ay nit wala jël di tuumal ay nit, loolu moo fa war a jeex. Comme nag benn yéene rek la amoon, nee na ñi ko convoqué nit xeeb na ñooñu ku mu bëgg a jàkkaarloog le procureur. Léegi am na procureur, léegi bu ñu demee procureur dina xool luy mujjantel ba. En tout cas lu si mënti am, réew la ñu yor et dañoo war a sonné li nga xam ne moo di fin wu récréation ba pour wane ne loolu jeex na. L'État dafa war a jël li nga xam ne moo di responsabilité. Si un an yii, gouvernement bi fenn la ñu lajjee, mooy rupture bi ñu woote si wàllum justice. Rupture bi ñu woote si justice bi ñu woote, yaa ngi ko war a mën a am si Sénégal 2050. Mënoo fee fekk dëkk boo xam ne dafa dëng, mënoo fee fekk réew moo xam ne tey si justice yow si boppam am na kenn ku ne si man maa njëkk a démissionné si justice boo xam ne dafa démissionné boppam. Yow nga ne dem nga ca Conseil supérieur magistrature, nga ne leen ndax ma génn wala ma toog. Yow le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow si boppam nga gis ne xam nga ne fii waroo fee génn, parce que ñoom si boppam parewuñu pour jël seen responsabilité. De 2021 jusqu'à 2024, dossiers yi si wàllum justice am na ca lu bëri loo xam ne bu ñu àtte woon mu jaar yoon du demee nii. Bu ñu naan la système nag dafa yaatu, dafa bëri. Waaw, raison pour laquelle mooy li Ousmane Sonko wax mooy daaw ca dugal loxoom da ko cee war a dugal, parce que ñi néewoon doole daaw ñoom la ñu doon saaga, bu ñu fayoo ñu tëj leen. Tey ñoom ñoo amuñu doole sax, waaye tey ñoom lañ doon bëgg mooy dëkk bu am yoon, moom lañ doon demandé, dëkk bu am na yoon, waaye ñoom ñuy subir ba tey li nga xam ne moo di injustice bi. Donc ça pose problème.
Loolu nag justice moo koy régler, mais pas Ousmane Sonko.
Non, justice moo koy régler. Mais dafa am loo xam ne man moom laa gëm.
Mooy?
Justice moo koy régler, mais est-ce que tey mën nga jël ñaari nit yoo xam ne dañoo nekk TikTok, ay Sénégalais, am lu ñu wax saaga? Non, ñooñu daan nañ leen fi ñu toll nii. Ñoo ngi ci kaso bi. Ci kenn ki sax ñuy posé wu ne est-ce que tey boo xooloon état am ndax war nga ko dugal kaso? Ci même moment Ardo saaga mujjul fenn, ci même moment Abou Diallo wax mujjul fenn, ci même moment Omar Sow wax mujjul fenn, ci même moment am na ñeneen ñu saaga, nga dóor leen 2 mois, benn weer, ñu génnaat gën di saaga. Loolu est-ce que day mën a continuer? Loolu mënul continuer ci réew. Politique la, débat d'idées la, xam-xam la, mais ça ne va pas dire encore une fois insulter ay nit, ça ne va pas dire encore une fois ngay calomnier ay nit, ça ne va pas dire encore une fois ngay menacer ay nit. Léegi nag loolu nguur gi da ci am part de responsabilité, parce que ñoo ngi rendre au nom du peuple, mais peuple bi kontaanul. Bañ na ko ba ministre de justice nee na kenn mënu koo teg pression. Waxuñu la dañ lay teg pression, mais dangaa war a jël ses responsabilités. Loolu moom man moom laa gëm. Foog mu jël ay responsabilités. Moo tax man ma gëm ne ni ministre bi di doxee du jamono bii, rawatina réew moo xam ne da nga ko war a defar, te ñu bëri ñoo xam ne si kujje gi lañ jàpp nañ ne si rupture bi nga wootee fan la ñuy jaarale def li nga xam ne moom nga bëgg a def. Ñoom nag ñooy xool bu ñu bëggee toog defar réew.